Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Ndakaaru TV, di nuyu sama maman yi ak sama mbokk yi ma fekk ci marché bi, di ñëw di xool comme si que marché bi nan la ñuy demee, jën yi waaw cher na wala cherul. Léegi sama benn maman laa si bëggoon jël. Salaamaaleykum maman, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ah, dañoo ñëwoon fii pour xool marché bi, jën yi, comme sama mbokk jigéen ñi lan la ñuy gën a soxla ci marché bi ak nan lañ koy jëndee, ak jéeg bu nekk buy ñëw di jënd si comportement am nu muy andee, ak ay yéen tam nan ngeen di dikkee ak moom client bi ngeen di jaay.
Waa, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu seen teewaay ci li ngeen ñuy laaj. Soxla nañ ko trop, ndax jën yi tamit ñu ngi ciy sonn, fi ñu koy jëlee sori na, jën yi seer na. Ah, soxna yi ñëw si nag, ñoom itam am nañ jafe-jafe, parce que am na ñoo xamante ni seen dépense mate na ko, am ñoo xam seen dépense mate wu ko. Ah, ñun tam ñu leen di comprendre, dañuy jënd lu seer, yenn saa yi sax dañuy jaay di perte, ndax ñoom ah yenn saa yi ñu jënd lu seer, force ñu jaay ko tam lu seer. Ah, bu jën yi wàccee it ñu wàcc, mais bu jën yi yéegee dañuy yéeg, ndax tamit comme da ngay paas dem ba foofu jënd ko lu seer, yow tam noo mën a def, il faut nga jaayee ko lu seer, ndax nit ñi koy jaayee la foofu, ndax da ngay dem foofu jëndi fa lu seer, daanaka jën yi presque glace lañ lay jaay. Waaw, jën yi tamit ñoom itam ñu koy jaay, ñoom itam lañ leen di taxi moo bari, ba tax na ñoom itam lu seer lañ koy jaayee. Gën moom yombul, ndax jamono yii bi ngelaw li amee ñi ngi doon jaay yaboy 300, 350, te xam nga ne loolu seer na. Yaboy dañ daan jaay ñett yi 20, léegi kenn mënatu ko am, benn fanweer sax mënoo ko am léegi. Léegi yaboy 200, 300, 250, kon seer na. Kon jafe-jafe bi moom ci wàllum dund bi moom, bu jën yi wàccoon, dund bi wàcc rek, ah lu lépp lu ñuy wut dina yomb.
Naa def? Yaa ngi si jàmm? Léegi yow yaay jaay légumes yi ak ndugg yi daal lañ wax. Waaw, léegi bu ñu jógee si jën yi dañoo ñëw ci légumes yi, ndax ku jënd jën di nga ci def légume. Di ñuy wax ndax légumes yi fi mu toll mi ngi wàññeeku wala ak jéeg jéeg koy gënam déet daal.
Fan yii moom macha Allah mu ngi wàññeeku bu baax a baax.
Mi ngi wàññeeku bu baax, kon daal jéeg jaa ngi si gis seen bopp. Yow da ngaa jonga ma sax, macha Allah.
Merci beaucoup.
Ah, nii de rafet na moom, comme si que ne jéeg ji buy ñëw ci marché yi defar ba mu baax, jonga ma civilisé, waaye des fois da ngay gis koo xam ne li mu ñëwee marché moom lay toggee, su paree moom la koy taagalee ay waa këram. Loolu tamit loo ci xam?
Ah, loolu moom jaaduwul, wax dëgg Yàlla. Loo indi marché moom, fii moom loo fi indi di nga ko am, soobee Yàlla ak yonent bi, loo fi indi di nga ko am. Te boo demee kër ga tamit, boo taajalee sa allaaji mu bég.
Ñëw marché Zinc ci Pathé pour laaj ko jeeg ji affaire yi cher na, metti na, cher na, metti na, pour laaj sama nawle yi, sama jeeg, sama mbokk jigéen ñi, nan la ñuy dundee ci marché bi ak marché bi ban prix lañ leen di teg, ak bu ñëwee seen dépense yi lu ñu yor mu yem ci ñoom, dañu obligé sax di jooy naan dafa méttee yooyu. Acca x kon nañ dem xoolu ñi ci biir ba xam nan la ñuy dundee ak ñoom ci marché bi.
Waaw, léegi li ngeen wax ci marché bi dëgg la. Temps yi moom bagage yëpp cher na, lépp a cher, muy soble bi, di pomme de terre bi, di ceeb bi, diwlin bi, suukar bi, lépp a cher, lépp a cher, métti na daal. Ñi naan état bi fekkee mën nañ jàppale mu jàpp si wàññi dund bi daal. Vraiment wax dëgg Yàlla lépp a cher moom. Saaku ceeb parfumé ñu ko daan jaay ay 16 000, 16 500, tey mi ngi jar 21 000. Saaku suukar ñu ko daan jëndee ay 28 500, 27 000, 27 750, tey ñu ngi koy jëndee 31 500, doo ko sax gis. Ah, bëri bidon diwlin 20 litres ñu ko daan jëndee 16 18 000, tey ñu ngi koy jëndee 20 500, 21 000 francs lañu koy jëndee. Yàlla xam na ko, dund bi cher na, métti na, métti na trop daal. Ñi ngi naan état mu jàppale jigéen ñi, sonn nañ ci marché bi, lépp a cher, loo indi mu jeex. War naa indi 10 000 francs di ko nduggee ci marché bi, 10 000 francs bi yëppay jeex, te xaalis sax du mat. Da gis loo xam ne benn saa dañuy dugg ba ne lebal ma nangam, lebal, lebal ma, lebal lu jeex. Yàlla xam na marché bi métti na, dugg mi cher na, bagage yi cher na. Na état bi jàppale ko nit ñi, wàññi dund bi. Waaw, bon, man la Assane Sarr, maa ngi nekk Pikine Tali bu mag, marché Zinc. Ok, waaw.
Kon daa mel ne Assane, yëf yi si yéen la njëkk a metti de.
Ah.
Dafa mel ne yëf yi si yéen la njëkk a metti.
Waaw, li nga wax dëgg la, ci ñun commerçant la njëkk a metti, ndax da nga naan génne yenn somme yi mën ci am bagage yu bëree bëri, mais tey somme ba nga naan da nga koy doubler, multiplier ko ay centaine de millions ngir am bagage yi nga bëgg te du mat. Métti na daal, sa bëgg ni ñu daan gisee suñu bopp si commerce bi léegi gisatuñ ko, maanaam métti na, bagage yi cher na, bagage yi cher na trop. Nañu état bi dimbali wàññi bagage yi, métti na. Ba ci tamaate jeegu jar sax dafa cher. Tamaate jeegu jar li ñu ko daan jëndee en gros, ñu ko daan jëndee 14 500, tey ñu ngi ko jëndee 18 000 par tablette. Ah, nit ñi, ah, dafa métti. Ñu ko daan jëndee, dañ naan dama naan stock fii tamaate loo xam ne si presque ay 50 tablettes laa daan wàccee tamaate jeegu jar, mais wàcceetuma tamaate ci, wàcceetuma lingeer, maa ngi ci Flora bi laay wàccee, parce que Flora moo gën a moins cher, mu ngay daaj di ko jaay client yi. Ceeb bu jar mënoo koo détaillé, dafa métti, maanaam métti na daal. Du ñuy moon waxante dëgg rek tax lépp a métti na, cher na, cher na trop daal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Ndakaaru TV, di leen ziyaara, di leen wax comme seen doomu nday Yaa Moussa di mu ñëwee woon émission waañ bi. Tey ci laa nekk ni àndoon ak sama jeeg ci biir waañam, ñu koy wax Ma Souley, ñu àndoon marché, ñu ndugg ñëw, mu nar ñoo toggal tey. Daa mel ni ceebu ginaar lañu nduggal pour togg bi. Léegi ñoo ngi fii nii Pikine Technopole, kër Mama Astou Leye, di ko dalal ci waañam, di xool nu mu fas yéene ànd ak ñun ci togg bi ak fan la fas yéene jeexalee. Xaama jox ko mu nuyoo. Salaamaaleykum mama, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, ñëwoon sees la tey si émission waañ bi, di xool tey noo duggee waañ.
Salaamaaleykum yaa Moussa, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu may seetaan ñëpp. Ànd nañ marché nag tey, ma fas yéene leen toggal ceebu ginaar bu lëjum, fa laa génn tey.
Tey foofu ngay génn tey ceebu ginaar lëjum. Ah, ba meloon na jeegu tey yi.
Yàlla tere, togg dañ koy jàng, doo jug rek ne bëri teg sa cit, loolu du yombul de, togg yombul. Dama bëgg tey na ñëpp ñëw seetaan si ngeen ànd ak man, ma toggal leen ceeb bu ne muut.
Waaw, kon jeex na. Kon x aca, kon ñu dem ànd ak suñu jeeg ci biir waañ, ñu xool tey nan la ñuy ak fan la ñuy génne tey ci ceebu ginaar bu am lëjum. Aca kon nañ dem.
Instant bi dëbb nañ nokkos, rosi na, ñu ngi saaf suñuy ginaar. Bu ko defee nag ñu rosi suñu yàpp ak suñu tamaate. Bu ñu paree ñu lug suñu cin, def si suñuy léjum, bàyyi mu bax ñu tay, diigalaat suñuy ginaar, bàyyi mu baar tuuti, ñu seppi sóor.
Ah, macha allah, macha allah, rafet na ni nga organiser sa waañ, macha allah, rafet na lool waay. Waaw, kon léegi xanaa ñu teewlu ko rek ba ci kanam ba xam.
Waaw, maa ngi doog a rëcc sama yàpp ak tamaate nii. Waaw.
Ah, yow daa mel ne lu raar ngay def. Li raar mooy jeeg ji dañuy bañ togg léegi furno te xamuñu furno mooy. Daa mel ni maman rusi nga de.
Waaw, rusi naa de, def naa sama yàpp nii ak sama tamaate. Waaw.
Ah, rusi bi moom macha allah, rusi baa ngi toqi toqi, waaw, di bax bax bu nice. Waaw, nga rusi ko ba mu doore nii.
Waa, dëgg neexul nag. Yaa xam nga juddu si togg, màgg si togg, boo toggul tooñ.
Dégg lii.
Mi ngi noonu.
Waaw, daa mel ne yow sax li jéeg ji gën a bañ, lu gën a raar nga ñu andil tey mooy toggee fourneau.
Waa, lépp si jàngin bi la. Ñun ba ñuy am 8 ans la ñuy jox leket naa ñu dem leen dugg. Kon bu ñu mënul xam fourneau, ñu wax ak ñun.
Ah, macha allah, tey moom lu yéeme yu fi maam yu njëkk yi nga ñu andil, teg sa fourneau, toggee sa fourneau, sa rosi bi rafet na. Waaw, suñu yow daal macha allah daal, instant moom li ñu gisagum moom dalagum na suñu xel.
Kanam la jëm nag, yaakaar naa ko.
Kon acca, kon x, kon nañ ànd ak moom jéem a xool nan la ñu liggéey. Mama lay looy wax jéeg ji nga xam dañu ne seen biir waañ di togg, di mer, di fu ñaaral ba après seen lekk kenn du ko bëgg a lekk.
Ah, loolu de amul sens. Yaakaar naa ni booy joxe lekk moom nañuy njëkk a gis say bëñ nga ànd ak mbégte mi muy gën a yaat, du dëgg? Ah, lekk bëccëg kat kanam a koy joxe, waaye lekk guddi dañ ne làmmiñ a koy joxe.
Tey suñu saali xaawi.
Maa ngi nii de ba ak Serigne Saliou.
Déggal lii, acca ñu dem. Waaw, day ñulug, ñu ngi toll ci ñulug bi, macha allah. X daa mel ne légumes yi lay dugal nii de. Ah, tey suñu ceebu yàpp ginaar, ku ñu koy toggal mooy kan? Mooy Mama Lay fan Technopole, Pikine Technopole. Mama Lay ñu toggal ceebu ginaar nii bu am lëjum, ñu ànd ceeg moom. Rafet na, rafet na. Waa, dañuy wax ne jéeg ji ngeen profitoo jàng ci xool Mama Lay saali xaa bi li mu def nii, ndax togg ceebu ginaar bu am lëjum yombul, yombul. Kon nag jéeg ji jéem leen see sàccaa tuuti, waaw, ndax togg dafa ànd ak saay-saay, il faut nga am tuuti caay-caay pour boo toggee daal ñëpp kontaan. Saalixaat baa ngoogu, kon nañ la may tuuti rek, waaw, nga pare tey.
Waaw, léegi def nañ lépp daanaka. Léegi dañuy xaar légumes yi ñor tuuti ak yàpp bi. Bu ko defee ñu diigal suñu ginaar nag, daal di sebet, daal di tay, xaar tuuti, daal di sóor.
Ah, jeex na kon x, kon nañ dem kon xaar.
Mama, daa mel ni sewet nga de, desul lu dul tay ah.
Waa, dañuy tay diigal suñu ginaar, bu suusee ñu tegg bàyyi tuuti, daal diigal tamaate bi, def nokkos bi, buñ paree ñu daal di sóor.
Daal di sóor, acca kon nañ dem. Ah, tey ceebu ginaar gi tey du yomb. Tey sax jéeg ju ko mën nag barewul nag, tey ko nii te du génn fenn. Jéeg ju ko mën barewul de, des fois nga gis ku tay bu tayee rek ceeb ba moo saba di wadd, ceeb bi am ci inde bi ay minute yu bari te du suus. Macha Allah. Maman lay daa mel ni instant bi desul lu seppi sóor de.
Instant bi dañuy seppi sóor. Waaw kay, loolu rek a ñu dese, def nañ lépp.
Gis nga ne ceeb bi daal baar na ak yooyu.
Kon neex na la.
Ah, man kay dama tiit sax, maa ngi naan x ni nga gisee baaral bi nii moom lan la mun a am. Ah, mi ngi toqi toqi de moom, puq puq.
Waaw, dégg jàmm rek.
Kon baax na, kon acca boo kon nañ dem x dem xooli seppi bi.
X daa mel ne mama salixaat bi daa mel ne pare na, añ baa ngi. Léegi ñu xool comme pare na, dem na sangu, changé, ñëwaat war a taaj añam. Léegi dañ koy déglu xam ne muy taajee añ bi ak ñan la koy taajal.
Aco ñu dem, def nañ lépp ba pare, yàq nañ. Léegi dañuy dem rek yóbbu suñu bool, tegal ko sama yaay, samay frère ak samay sœur. Ak yéen ñii ma teewee tey.
Kon acca, kon jëlal ñu dem ñu taaja añ bi. Macha Allah. Ñu topp la ci waañ bi, nga toggal ñu ceebu ganaar bu am lëjum, te ni nga ko toggee tamit, macha Allah, set na, sell na. Waaw, te gis nañ si ne mooy loolu, toppatoo nga sa waañ, pare nga, sangu nga, taaj nga sa añ, nga ne yaa ngi koy taajal comme si que ne kan?
Maa ngi koy taajal sama yaay ju ñaawul ji ak sama maam ji taxaw ak samay sœur ñu fi fekk ñëpp ak sama frère yi.
Kon añ baa ngoogu daal, kon nañ ko añ mu rees ak jàmm. Bon appétit. Maman la ñu koy wax Alima, Alima Diop, ma fekk ko ci kër gi sànq ba tey maa ngi ko gis mi ngi mbalak moom, ku bari farce la, day tooñ di mbalak di ambiance. Léegi nag dañ koy laaj nan la gisee togg maasu bi tey di raqam.
Sama rakk ji de moom du tey rek laa gis sax toggam, mais tey da cee raw. Moom dina la toggal ba mu neex, tegal la ko ak reer ju neex. Xam naa ne moom ku ko am moom am jabar ju baax, ju yaatu, ju set nag. Waaw, toggam set na, sell na, te da koy joxe ak mbégte.
Kon daal kontaan nga ci moom.
Kontaan nañ ci moom trop.
Ñu plat tey bi mu ñu àndil tey?
Ah, ceebu ginaar bi nga xam ne moom jeeg ji sax de liñ koy togg c'est rare, tey moom la ñu defal ceebu ginaar bu xonq bu am lëjum, toggee ko nag ci fourneau nga xam ne mag ñu njëkk ña moom rek la ñuy toggee. Macha Allah daal, laf cat.
Kon daal kontaan ngeen ci moom. Ok.
Yàlla may ko jëkkër ju baax di ko àttan.
Amin, amin, merci beaucoup. Nañ dalal Ahmed, ndax Ahmed càmmeñam la, léppam la. Léegi nag ñu ne xaar mu dalal la, laaj la noo dundee ak maman ci biir kër gi ak maman comme si que ne bu toggee chaque jour noo leen di dundee ak togg gi.
Asalaamaaleykum waa Dakar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen émission bi ngeen def. Di ñaan Yàlla, Yàlla ngeen koy def ay émission émission ba ngeen gis ci seen bopp. Di wax ni ñi ngi gërëm tey Ndeye Ndiaye mi nga xam ne mooy yaay waa kër gi. Li ñu naan li sëñ Abdou Aziz doon wax rek moo ci nekk. Luy xeeñ ca kubéeg rek ca butéel ba la. Xëy na ñoom ñoo yaatu, ubbil nit ñi seen i buntu ba tax na tey ngeen mën a ñëw fii def fi émission bu doy waar. Di wax nag tey maman def na fi loo xam ne nii franchement dañu duñ ne guléet, ndax loo xam ne ci la dëkk chaque jour. Man depuis mu nekk xale maa ngi koy gis mu nekk xale bu sérieux ci lu muy def, bu nekkee seen kër di engagé wu ci yu bëri. Kon tey bu ñëwee ba di ko defal émission bi, ñun yoon la ñu sànni ci suñu kàddu, di ko wax ni di ko encouragé waat encore. Tey togg na fi ceeb boo xam ne nii mun naa wax ni durant lu mat un mois wala 2 mois maa ngi ñëw ci kër gi di gis muy assister lu bëri ci kër gi, di togg chaque jour 24 heures sur 24, da nga koy fekk ci waañ bi mi ngi daw guddee bëccëg. Di wax ni émission bi neex na trop, li mu fi togg amatul. Kon nag dañuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm yéen ñi nga xam yéen ñëw fekk ñu fii tey def émission bu doy waar bu jàll boo xam ne nii tey mun nañu wax ni les grandes télé sax yaakaar naa ni du ñu mën a jàllale lii. Di wax ni waa Ndakaaru TV ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen prestation, ci seen liggéey bu baax. Loo leen mën ren, Yàlla leen mën lu ko raw déwén. Di ñaanal seen président bi nga xam ne nii moom moo leen jiite, seen patron ak yéen ak caméraman yeeg ñëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Yàlla na Yàlla wéral seen i cër, Yàlla na Yàlla wéral loxo yi, lépp loo leen caméra rek Yàlla na ci Yàlla def yiw, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy. Di ñaanal ñëpp, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamina, di julli ci yonent bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def tawféex ak taysiir, Yàlla boo leen dajek dara loo leen ragal. Liggéey bi ngeen di liggéey rafet na trop ci réew mi. Kon nag grâce à Ya Moussa mi nga xam ne nii moom moo nekk ci micro bi, di ñaanal sama caméraman bu ñaawul bi, Yàlla na Yàlla yokku la, Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla ubbi say buntu, Yàlla nañ lay séntu fu sore sore sore, di la dem ba séntu ci grand télé yi nekk ci àdduna bi.
Mama, gannaaw ba ñu añee ba pare, waxtaan nañu ak waa kër gi, laaj leen mama noo leen dundee ak moom chaque jour si añ bi. Ñoom ñëpp xamal ne kontaan nañ sa chaque jour nii nga koy defee ak ñoom.
Di leen ko toggal muy neex, nga leen ko yàqal ñuy kontaan. Te boobu ba tey maa ngi la seet si waañ, da ngay ree, waaw, da ngay suuri, fu ñu toll dañuy gis say bëñ, te loolu dafa raar si jeegu tey di togg di ree, dafa raar. Ba pare li gën a am solo mooy di toggee tamit këriñ, te jeegu léegi kenn nangootul toggee këriñ, te gaz a ngi si kër gi, waaye ba tey si këriñ ngay togg soo ba ngoon jot nga yàq ñu kontaan lool, ceeb bi neex lool. Di la laaj noo dundee tey sa journée tey ci marché bi ak ci waañ bi ak noo ko liiwee daal.
Waaye xanaa di kontaan lu émission bi rek rafet na. Waaw, ay kanta togg chaque jour nag, loo tàmm doo ko mën. Nee naa loo nekkul sëriñam du doon sa taalibe. Boo nekkee ak say mag, nekk fekk sa yaay, doo leen xool, xanaa ñu toog di togg. Man loolu dama koy def, déranger wu ma. Loo gis lu ne tàmm la. Boo gisee gaz togg, boo gisee këriñ togg, te man dama opté ni këriñ rek laay toggee ndax yëfu maam la te moo gën a saf.
Loolu tam lu raar la léegi si jamonoy tey jii, toggee këriñ. Gaz bu jeex sax, boo gisee gaz bi jeex na, nga dem bikit ba mu tëj, wala nga dem bikit ba amul gaz sax, da ngay énervé, da ngay obligé teg cin bi di xaar am gaz doo kaa yeggale. Waaye yow mi xëy toggee këriñ toute la journée tamit, jàmbaar nga.
Waaw, sant Yàlla rek, xool toj si liggéey, ndax ay énervé bi yaakaar naa ne jaru ko, ndax togg yàggul. Ah, moo taxit ñu koy defee noonu rek saa su ne, déranger wuñu. Ñun moom ay yaay faal lañ, dëgg neexul.
Ah waaw, xanaa di la sant, di la gërëm, di la jéggalu tamit si journée tey bi, yàq nañ sa journée. Soo ba tey yaa ngi ànd ak ñun ci marché yi, ñëw ñu toggandoo ak yow, tiim la ngay togg suñu biiri gis-gis, ndax bët moom dafa xaw a sori. Gis nañ ne ba nga toggee pare da ngaa dem changé wu, ñëw taaj sa añ. Te am na jéeg joo xam ne bu ñuy togg lu ñuy demee marché bu après moom la ñu yeqee añ, amaana sax moom la ñu tegee attaay di ko attaay laa seen borom kër, ndax loolu jaar naam jaadu.
Set de moom si nit la. Yaakaar naa ne la nga toggee war nga kaa mën a bàyyi sa waañ ba te changé waat leneen si li ma gis. Waaye li ngay waasee moom ngay rosee, moom ngay taajee añ, soo paree attaaya ah, buñ la taqalee wujj boobu la metti de, ndax yaa ko fi liggéey.
Carrément, loolu noonu dafa leer, loolu moom lu leer lu am solo nga wax foofu. Waaye beneen question tamit di la ko posé ak jéegu tey ji nga xam ne buñ duggee seen kër, seen waañ, boo leen toggaloo sax laax ñu defal la ko sombi, wala nga toggaloo leen suppu kaañ ñu defal la ko maafe, genre yooyu tam lan ngay wax si ñoom pour ñu changer, ndax ëllëg te xamante ne waañ du ay fo?
Jàng de du wees, te kenn du sa wax mënuma. Boo mënul tee ñu laa jàngal, moo gën ñu takk la nga doon jéegu teyante di wër si resto yi di commandé di añ. Loolu dara jaru ko di. Loolu moom rafetlu wu ma ko si jeeg.
Sànq damay dégg sa biir wax nga naan à l'âge de 8 ans nga commencé dem marché ñëw di togg, lu waral loolu?
Fekk sama yaay di ko defal sama maam rek, mu jàngal ma ko, te man bëgg naa kaa jàngal sama doom incha Allah, comme niñ ma ko jàngale ba dara du ko jaaxal. Loolu la rek.
Macha Allah, yow moom xawma ka la yar, waaye ka la yar moom su ma ko xamoon dinaa dem man tam mu jàngalaale ma comme yow ni mu la jàngalee, ndax li nga fi def nii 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 du ay fo. Lii xam-xamu mag dëgg nga fi joué. Waaw, gaa xale nga, waaye tey defoo tey ay yëfi xale. Yow wane nga ne bañ la dee jàngal da ngaa toog xaar ko fa. Di kontaan lu nag ci ki la jàng liggéey ba nga mokkal ba heure bi, ak tamit sa wàllu tamit sawar ak sa wàllu set gi nga ñu won tey sa biir waañ. Amuñ dara lu def lu dul di ko rafetlu, di kontaan ci loolu, di la wax ne la dundal, loo dund doyul, yow borom baax nga. Ak beneen émission ak tamit beneen jour.
Aca kon jàmm si yow, yaa maa la gën a kontaan ñëpp. Waaw kay, di am contentement si yow, di rafetlu seen taxawaay, di la ne ba beneen yoon rek incha Allah, kontaan naa.
Jeex na émission waañ bi kon tey toj nga fi tey. Tey lim fi def tey amatul. Kontaan nañ si yow, jërëjëf, à bientôt, merci beaucoup, ciao. Waaw, ba ñu jógee ci maman Astou mi ñu yendool toute la journée ci émission waañ bi. Waaw, maa ngi remercier nag waa Ndakaaru TV, di sant di gërëm suñu DG Davida, di sant jabaram ju baax jooju di madame Kane, moom tamit yàqu ci dara, di sant suñu directrice Soda Lay, ñu koy sant di ko ziyaara. Waaw, man yaa Moussa maa ngi ñëwoon ci émission waañ, di santaal sama caméraman bi X, di kontaan ci moom lépp nag, madame monsieur Samb, Sama borom kër bu baax bu ñaawul ba nga xamante ne boobu ba tey moo si jàpp te wa bàyyi ba ko neexoon mu ne ma dangay dox sama ay waa doo dem liggéey, daf ma bàyyi may dem di daan sama doole di liggéey. Loolu dong ko war. Maa ngi koy santam di ko gërëm, di kontaan ci émission tey bi ma def yéen doog sama jeeg ci biir waañam, ñu xëy toute la journée ci marché bi. Kontaan naa ci moom lool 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 lool. Di nuyuwaat ñëpp nag encore une fois, di nuyu waa Ndakaaru TV, kontaan naa ci yéen ñëpp, di sant di gërëm ñëpp. Merci beaucoup.